BNTV Sénégal.
Salaamaaleykum chers téléspectateurs BNTV Sénégal, nuyu nañ leen, ndokkeel leen, waaye nuyu leen si nuyu bu gën a nice, di leen ziar bu baax a baax, waaye di jox ku nekk wàcc waayam, di leen ñaanal tubarkàlla kooru jàmm comme ça su nekk ni ñu koy ubbee si plateau. J'espère que ni ndog ngeen si jàmm ak salaam, yéen a ngi toog tubarkàlla seen télé di xaar seen plateau koor comme ni ñu koy amee chaque 21h sur la BNTV Sénégal. Nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax, di leen wax ni nag tubarkàlla ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñi ngi si lal hôpital yi, di ñaan Yàlla fëggal leen seen bopp bañ delluwaat seen i njaboot. Saa su nekk nag ma ne tubarkàlla defkatu délit yi dong newuñu sa kaso ba, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom génn leen fa ba leen fa yóbbu du leen fa yóbbuwaat. Waaye nag di ziar bu baax a baax suñu way dawlu yi, di leen ñaanal Yàlla jéggal leen taxaree leen àjjana si barki Nabil Moustapha. Ñun ñi fi des, ñun ñu fi nekk defuñu fi li tax suñu borom bàyyi ñu fi, Yàlla nañ fi gën a yàgg si barki Nabil Moustapha. Ziar nañ leen, ndokkeel leen. Deuxième numéro seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal, comme chaque 21h dañ koy amee, di leen indil li gën a fees tubarkàlla si xibaaru koor, waaye nag di leen indil ay thèmes yu am solo, waaye di leen indil ay rubriques yu am solo. Saa su nekk nag du ma si wet benn yoon, ndax sama plateau koor dafa laa daw me dama si ànd ak samay naataango yi nga xam ne ñoom laa koy àndal saa su 21h jotee durant tout le mois de Ramadan fii si biir BNTV Sénégal. Ndokkeel nañ leen bu baax a baax, j'espère que ni tubarkàlla ku si nekk rek ndog nga si jàmm jàkkaarloo sa plateau BNTV Sénégal. Sista Chacha la Tigresse moo leen di gunge saa su ne bu 21h daal di jotee. Nuyu suñu kilifa diine bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi bu baax a baax a baax a baax, muy murit bi, tijaan bi, laayeen bi, xaadir beeg, ñaseen beeg, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ndokkeel. Tonton gisee, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax si seen plateau koor.
Maa ngi lay fay, soxna Chacha. Di nuyu suñu mbokk internet yu BNTV yëpp. Di leen wax ne ñu ngi tey suñu deuxième édition plateau bu plateau li koor gi. Kon nag di ñaanal Yàlla kilifa diine yi, comme ni nga ko waxee. Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal aussi suñu mbokk ñu nekk ci hôpital yi, Yàlla may leen ñu fëgg seen i bopp. Nuyu képp koo xam ne daal tey yaa ngi jàkkaarloo ak ñun di seetaan BNTV Sénégal. Di leen wax ni incha Allahu rabbi di ngeen am tey waxtaan boo xam ne waxtaan bu neex la. Waxtaan boo xam ne lépp njëriñ lay doon.
En tout cas sa bëla daal baax na daal, nii nga ko commencé nii, sa bëla daal baax na. Sista Thioro, noo def ba am nga jàmm bu baax a baax?
Waaw, ma chérie la tigresse, maa ngi lay nuyu.
Borom bi si internet bi, nuyu naa la.
Ah, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Sa orange blanc baax na de, nii nga def.
Ah, merci beaucoup. Gis naa la Gis naa sa bleu blanc.
C'est très bien.
Yow lay jàppale ne ko yow lay jàppale, macha Allah.
C'est très bien.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk internet BNTV Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu suñuy programme saa su nekk. Ñu ciy bég lool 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 lool, di yaakaar ni yéen a ngi bég ci suñuy programme ñuy def tout nag pour bégal leen sur la BNTV Sénégal. Ah, ndax kat seen soxla mooy suñu yitte.
Jërëjëf Sista Thioro, moom moo ñu yorali si internet bi. Alaaj ma dikkee mu baax mi tubarkàlla, bu ma demee ba si yàgg di xuus rek ne Dixon, loolu mënta ñàkk, mais sama roo tamit baax na de. En tout cas daal plateau bi ni nga commencé ni àllaa daw me na de.
Ah, mais nag Li ma la wax sànq laa lay waxaat rek, man ki ma sponsorisé, ku mu sponsorisé doo doon ragal.
Fexeel ba na nga ko yeggali rek, du dëgg.
Ah, macha Allah.
Waaw, xale bi si suuree ci loxo.
Nii daal baax na, waaye ma ne na yegg. Nuyoo ak mbokk téléspectateur BNTV Sénégal.
Ndax yow loo ma baal wax di ma tooñ. Xam naa loolu, ba ma baal wax midi.
Man daal xaaral ma neutre tey parce que
Nuyoo ak mbokk BNTV Sénégal.
Yéenay borom ak
Mais naa tontu ma woon baat naa tontu mun ñàkk. Ayca, di nuyu baax a baax mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel waxtu bi 21h jotee ci seen plateau koor deuxième numéro fii ci BNTV Sénégal. Ñu leen di bëggee baax, di leen ziare, di leen kontaane, di leen wax nag ñu duggee ci koor gi ne bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génne alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal ñëpp jàmm, rawat nañu tawat na ci lalotaal yi mbaax si gàll yi. Du ñu fàtte mukk ñi nga xam ne caabi leen féete ginnaaw, Yàlla na Yàlla génn leen fa ñu nekk, te lañ def ba dugg fa, bu ñu leen génne Yàlla bu ñu ko defaat.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, caabi féete leen kanam.
Amiin,
Di ñaanal bu baax a baax sama sëriñ ba, borom daaru nooré ni, borom zil xayaati, borom ñaar leer naari soxna Penda Ndaw, naaru Seydina Ousmane, borom sikóor yi.
Borom réeju rafet ji.
Waaw, moom la.
Wallaay.
Di ko ñaanal bu baax a baax a baax moom borom Daaru Noreyni, Yàlla yàggal taxawaayam. Di nuyu Baye Jili Mbàkke bu baax a baax moom it.
Borom léegi léegi.
Waaw, borom léegi léegi.
Mooy jëwriñu PDG de.
Waaw, di jëwriñu PDG.
Ak a baax te gën.
di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bassir, Yàlla guddal fan.
Amin, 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 amin.
ak képp koo xam yaa ngi nekk xalif général ci biir réew mi, bàyyiwuma kenn nag.
Wallaay,
Yàlla yàgg sa taxawaay. Plateau bi ni ñu ko duggee nii, Yàlla nañ ko jeexalee noonu.
Alhamdulilah.
Sañ sa ngeen.
Te ngeen di te ngay ñëw rek.
Nañ la baal ma Sacha, may profito di gërëm nag sama xarit bu xattaaral boobu foye c'est Zac Mbao, muy Aïcha Kane. Moo jaar fii, moo ma solal, macha Allah.
Laaw la ca.
Ñu yàgg lool, di ñaan Yàlla dëgëral ànd bi. Xam naa dina ñëw sax sponsorisé ñu, ndax kat moom xolal la muy def ci maquillage.
Loolu mënta ñàkk.
Di ko def ci coiffure.
Waaw.
Yor salon bu mag nag fële ca Zac Mbao.
Ndeysaan, naa ko seeti.
Xoolal su ma bëggee léttu. Bëggul sama bopp ràpp.
Kañ nga ma yóbbu?
Bëggul ma froid. Des na si yow.
Ràpp naa fi mu toll nii de.
Des na si yow.
Kañ nga ma yóbbu tamit?
létt ak Maquillage, make-up moo ci mën, macha Allah. Boo ñëwee ak surtout ma traitement de cheveux. Sa bopp lu mu dagg-dagg, boo ñëwee mu defaral la, macha Allah. Ma koy nuyu sama la tigresse moomu comme yow.
Ndeysaan.
Ma koy nuyu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla yàggal suñu ànd, macha Allah. Muy ku baax, ku ñàkk ki ñaan nag.
Ndeysaan.
Koo xamante ni lu mu gis ci yow ci lu baax rek day kontaan. Bu sañoon chaque jour da ngay aller de l'avant.
Ndeysaan.
Di profité waale di nuyu waale sama waa gox, waa Zac Mbao, bàyyuma kenn ku lim juum. Di nuyu sama xarit bu xaataaral boobu moom it, pël bu rafet boobu sa jëm ñaajo awaka, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Merci beaucoup. Mooy Sista Thioro moo ñu yoral li si internet bi, di Dixson moo yor rubrique cant gi ren, moo remplacé nag tubarkàlla Alaaji Bàcc Masamba Salam ne tamit am na solo bu baax a baax. Suñu tonton gisee moo yor rubrique actualité, comme que Khadija dafa daal di daw comme d'habitude, daw na démb, daw tey, am na amul solo, Yàlla baax na, waaye nag
sama joolaa boobu du daw, Sacha dina ñëw.
Ah, Yàlla baax na. Maa ngi nuyu bu baax a baax Pikine ga ma jugee, Pikine ba ma bawee ko. Nee naa saa su nekk nag fi nga dëkk mooy sa fierté. Di leen ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel saa su nekk nag. Du ma jug si di ko wax sama sang bi Njaay Jaata Njaay, tubarkàlla, maa ngi laa nuyu di leen ndokkeel bu baax a baax, taalibe Serigne Cheikh Saliou bi, tubarkàlla. Ziar naa la bu baax a baax, ziar waa Pikine, ziar waa kër ga yëpp. Nee naa leen tey nag li si wareefu koor moom la ñuy waxtaanee ak tubarkàlla suñu oustaz Hadj Babacar Ndiaye. Nee naa leen nag si kanam tuuti tubarkàlla, comme que moom it dafa daw, dinañ ko tubarkàlla woo mu daal di ñuy waxtaanal si wareefu koor ak ngëneelu koor si biir BNTV Sénégal. Saa su nekk nag nee naa leen duñ si wet benn yoon, ndax suñuy partenaire ñi ngi fi. Nee naa leen nag émission bi tubarkàlla bu xasee ba jug, beneen émission bu ñëw da ngay daal di xaar tant que BNTV Sénégal parewul. Wax dëgg neex Yàlla, seen plateau koor, beneen plateau koor bu ñëw da ngay daal di xaar tubarkàlla. Entendoo gisee.
Maa la wax lii te fii la mburu mi tàngee, fii la mburu mi di Yaakaar naa ku xool suñu plateau bu yanj bi, nga xam ne daal vraiment roy du niroog pire.
xoyom xoyomee. Dëgg la de.
Macha Allah.
Démb dafa am thème bu am solo buñ doon waxtaanee, muy ni ñu koy waxatee wàccaayu koor. Ma dem démb ñëwaat gis internet yi dugg insister ci commentaire yi ne fi ñu laal buñ ko bàyyi, nañ fa xuusaat tuuti, ne fi ñu laal ci wàccaayu koor buñ ko bàyyi, ndax ngëneel li ci nekk ak li ñu ci waxtaanee dafa am solo. Am na ñoo xam ne gis nañ seen bopp ba ñi ngi insister ci biir internet bi ne fi ñu laaloon bu ñu ko bàyyi, wàccaayu koor bi, yàq-yàq bi. Papa, ana lan nga ciy wax?
Waaw, Siste Sacha, yaakaar naa loolu mooy solo suñu plateau bi. Parce que li am solo si plateau mooy thème yi ngay indi dafay intéressé ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Naru ba ko woon laal sax, mais dañoo insister insister waat ne nañ fa gën a xuusaat. Bu dee benn 5 minutes sax, nañ fa gën a waxtaanaat, ñaaxaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, ñaaxaat ñiy dépensé, waaye ñaaxaat it boroom kër yi.
Moo lay wan ne sa thème bi dafa am solo. Sa thème bi dafa riche. Te loolu dafa am solo si waxtaan. Ndax nit ñi aussi li ñuy seetaan di ñu déglu, li ñuy wax ci ñoom dafa war a nekk wax boo xam ne wax bu am njëriñ la. Te ku nekk xam na ne thème mu démb bi, vraiment liñ ci waxtaan mooy ñaax nit ñi pour ñu wàññi yàq bi, ñaax nit ñi pour ñu xam ne weeru koor rek du weer. Ndax weeru koor bi day passé, yeneen weer ñëw. Kon nag lépp loo xam ne mun nañ ko ci yaxanal, mun nañ ko ci wàññi suñuy yàq. Vraiment loolu yaakaar naa ñëpp ku ko déglu da ngay xam ne vraiment lii lu am solo la. Te aussi nit ñi dañ ciy jële ay leçons. Loolu am na solo.
Yàq-yàq bi rek laay bëgg ñu koy daal di wàññi di saa su nekk nag, heure bu plateau koor yegsee wala heure bu numéro plateau koor daal di ñëwee, dinaa leen ko ñaaxaat, dolliwaat leen ko. Nañu bàyyi yàq gi tey yaxanal, xam ne dëkk bi dafa métti. Dëkk bi nag des fois bu méttee da ngay xam nooy partagé, waaye da ngay xam nooy defee ancoro.
Ah oui, am na solo lool lool. Waaye nag damay ñaax man suñu mbokk góor yi, ñoom tamit ñuy yokk dépense yi. Parce que dépense koor, ku ko xam-xam ni dafa metti.
Dëgg la.
Nga bëgg a toogu ndogu, bëgg a toogu daanaka reer, Bëgg a togg Defar xëdd.
Defar xëdd. Billaay.
Dafa metti. Ñi xëddul dañuy def couchant. Te bu boobaa il faut nga nekk di defaraat ay caag rek, ay fonde, yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Ah.
Te des fois nag célibataire yi nekk si biir kër yi ñoo gën a lakkale ñëpp.
Mi ngi noonu.
Ah, wax ko rek te dee.
Billaay.
Célibataire yi nekk si kër gi.
Li nga wax sax.
Ñooy yeelu di tàngalu xëdd, ñooy gën a exiger, ñoo naan lii duma ko dogoog, lii duma ko Poos bi nag Buy jógee si benn poos dafa métti.
duma ko ndogoo, duma ko ndogoo. Dafa metti, mi ngi noonu. Te xamoo nit ki na mu def ba toggal la. Jéeg ji nag sonn nañ, nañ ko wax. Waaye nag am na ci jéeg jo nga xamante ni dañ leen di yokkal seen dépense te duñu togg lu baax.
Dëgg la.
Nañuy góorgóorlu di togg lu baax. Parce que nag waa ji mënul liggéey ba wàcc sonn, jox la dépense am, nga koy toggal loo xamante ni n'importe quoi.
Loolu aawa yi koy def sax. Ñoo si ëpp.
Ah, xaw ma aawa yi, xaw ma daal.
Ñoo si
Mais daal am na si jigéen ñi. Góorgóorlu leen si wàññi, parce que góor amul lu dul biiram, ah.
Aawa yi si Dëgg la.
War nga koy toggal lu set, lu sell, lu neex, di ko ko jox, surtout maa ndogu. Nit ki woor ba ngoon, toggaloo ko lu baax tamit du yoon, parce que am na jéeg joo nga xamante nii nag moom xëy ñu gont ñu bëgg natt bu nekk ñu dugg ca, te ci dépense bi lañ koy jële, du yoon. La sama meeru géwal ba doon wax, xëyoo yaay gontoo, natt bu ñëw nga dugg ci, foo koy jële?
Dëgg la.
ci Porang sa gugun gun.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg.
Waa leelu nag moom bëgg naa ngeen arrêté ko, yéen jéeg ji koy def.
En tout cas daal Seen tante daal xam naa ne moom.
Beaucoup, papa. Waaw.
Saa yu ma taajalee sama ndogu rek ma daal di kontaan.
Damaa jooy, damaa jooy ba banku. Liñ naan damaa jooy ba banku.
Lii foor na.
Sama yaay, sama yaay, jërëjëf. Sam papa nee na heure boo ko taajalee ndogu, xam nga ni joxu la kii xaalis rek nga koppatu xaalisam, wax dëgg neex Yàlla.
Am na solo nag, am na solo.
Aja, Loolu Dëgg la.
ku ko wax la bëgg. Waaw, ànd naa ci loolu nag sama papa.
Loolu entre parenthèse la woon rek bi nga xam ne mbokku internet yi dañ ñu koo laajoon, ñu xuxuusaat si waxtaan ak ñoom. Nee naa leen saa su nekk dina am 5 minutes yoo xam ne wàccaayu koor il faut mu ñëw, parce que thème boo xam ne la mënuñu koo tëb tëb rek bëgg koo clôturer noonu. Dañ si am 5 minutes yi nga xam ne saa su nekk dinañ si gën a ñaax ak samay mbokk ñi nga xam ne ñoom laa àndal si biir plateau bi. Waaye nag bu ñu jógee si loolu, dañuy dem si tonton Guissé, dañuy delluwaat si moom, moom mi nga xam ne saa su nekk moo ñuy indi rubrique actualité. Xam nga Khadija dafa daw.
Waaw.
Loo ñu indi tey, papa?
Khadija nekku fi, nee naa la nijaayam a ngi fi.
Papa dafa daw rek.
Non, nañ ko nangu ngantam rek, dafa am ngant. Bu ñëwee jëlaat place am, incha Allah.
Sama joolaa bi daw na, guerrier la.
Waaw. Actualité semaine bi.
Guerrier la de.
Actualité semaine bi. Ku nekk xam na ne dëkk bi fan yi passé yëpp dafa bëri ay jàmbat. Syndicalistes yi, ku ci nekk, muy jàngalekat yi, muy fajkat yi, muy ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci administration bi, ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi ñaxtu di wax nañ lay yokkal, nañ lay yokkal. Moo tax premier ministre Ousmane Sonko dajale leen ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose pour waxtaan ak ñoom. Parce que bu ñu fàtte aussi, premier ministre syndicaliste la woon. Kon xam na lan mooy valeur syndicalisme. Ba tax na bi mu dajee ak ñoom, wax na leen li nga xam ne moo nekk ci situation réew mi. Wax na leen ne réew mi ba ñu yokkal liggéeykat yi, ba ñu jàppale liggéeykat yi. Waaye dafa ñaan ñu muñandi ndànk ba nga xam ne situation yi ñu xam ne moom la Sénégal nekkee soppeeku na. Bu ko defee ñu commencé nag faj seeni tawat benn par benn. Je crois que loolu am na solo. Parce que olof yi nee nañu nañ ko def boo gis.
Nañ ko Wallaay.
ci nañ ko waxtaanee la commencé. Kon je crois que li mu def am na solo. Te loolu dina tax climat social bi mun a apaiser wu, ba ñëpp dellu ci seen liggéey, xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te réew mi li am solo rek mooy ñun ñëpp ñu joxante loxo, jàmmoo ci suñu biir, pour suñu développement réew mun a jëm si kanam. Loolu daal mooy actualité bi nga xam ne am na tey ci
Syndicaliste yi bu ñu ñaxtoo dëgg-dëgg, des fois nag war nañoo war a mën a ñaxtu, ndax jàngale, papa, dafa métti de. Jàngale métti na, dem di liggéey, di xëy di wàcc, des fois doo percevoir sa salaire. Dëkk bi métti na, chaque jour benn kàddu ngay dégg, chaque jour benn wax ngay dégg, dëkk bi amul xaalis, dañ ñu mayu gum déggandiku. Yaakaar naa ni syndicaliste yi seeni problème yàgg na.
Waaw, syndicalistes yi seen problème yàgg na. Xam nga état continuité la.
Dëgg la.
Ndaxte syndicalistes yi li ñu signé woon am lu am 5 at ci ginnaaw, état bu fi ñëw da nga koy yenu. Ndax signature état la. Wante nag ku nekk war nga nangu ne état buy doog a ñëw, war nañ ko may état de grâce. War nañ ko au moins may mu mun a toog, mun a càmbar yëfu mbiru réew mi, mun a xool lan la situation économique et sociale bi nekk ci réew mi, pour que nag mu mun a commencer mun a Faj yëf yi ndànk-ndànk. Loolu mën nañ ko nangu.
Dixon, ana Lan ngay indi si li tonton Guissé indi rubrique actualité?
En tout cas, rubrique bi dinaa la saa bu rubrique ñëwee rek day daan am solo.
Dëgg la.
Parce que plateau BMTV moom, plateau Sen Koor BMTV, lépp lu ñu fi waxtaanee rek fii njëriñ la.
Dëgg la.
Parce que day doon loo xam ne suñ ko waxtaanee, kilifa bu ko déggee dina mën a taxaw diglu wax ji. Xale boo xam ne daa am ambition wala mu am bopp, bu ko déggee dina taxaw xaar. Parce que fi mu dugg si syndicaliste yi am na solo lool. Parce que bu ñu nee réew, ay ndaw a ko yor.
Dëgg la.
Te ndaw pour mu mën a yor réew foo mu jàng. Kon jàngalekat yi ñu leen joxaat li ñu moom, seen gëdd. Gëdd bi moom nag mooy liñ siq ak ñoom, nañ leen koy jox. Parce que nit mënut a am xam-xam te jàngul. Kon tey jii ki la jàngal métier, ki la jàngal école, ki la may soxna, ki la dugal néegu góor, ñeent yi mën a limal kenn amul fayam.
Déedéet.
Kon tey jii na leen joxaat bu baax a baax seen gëdd.
Dëgg la.
Am na solo, bu ñu ko defee rek gëm naa ne réew mi dina neex, parce que xam-xam nag ci ñoom lañ koy jëlee. Ndaxte réew bu dee garab, xale ya ñooy reen ya.
Wallaay dëgg la.
Kon nañ suuxat ndimbat li ngir mën a màgg. Tam ndimbat li rek mënut a wees jàngalekat yi. Waaw, na ko ne téye fi nga téye nag.
Jàngalekat yi des fois métti na loolu nag. Parce que chaque ouverture classe wala chaque année da ngay dégg jàmbat bi. Chaque année da ngay dégg seeni tawat. Te def kere sax kere poison la. Ñu toog di ko jàngal xale yi. Ñuy góorgóorlu bu baax a baax, di dem di dikk. Des fois nga toog 2 mois, 3 mois, 4 mois, des fois nga toog atum lëmb doo jot sa salaire.
Dëgg la.
Mais yow xool nga ni doom ba nga ba sa kër ga dafay jàngi ji te nit moo koy jàngal.
Dëgg la.
Amaana ñañ la jox ay doomi jàmbur lañ. Yow da nga leen a war a mën a sol si ñoom xam-xam, mais booy sol si nit xam-xam na day fekk sa poste diis, day fekk sa xel dal nag.
Xam nga doomu sax, mais boo dee xool Sénégal, ubbi tey jàng tey giñ na fee am, ubbi tey jàng tey giñ na am Sénégal.
Gëñ na fee am.
Dañuy wax ubbi tey jàng tey, mais déedéet, dañuy ubbi tey toog 2 semaines.
Toog deux.
Toog weer sax des fois.
Waaw, wala weer.
Wallaay.
Après ci luñ ne préparé. École yi des fois day salté, des fois mu am ndox. Des fois tamit ñoom liñ séq ñu payoor gi day yeex. Te xam nga lekkati ko say mënut a nax bëy.
Déedéet.
Boo bàyyee sa kër, bàyyiwoo fa dépense, te nga yaakaar a joxe dépense ci njàngale mi ngay jàngale, te sa kër bawoo fa loolu, boo demee di jàngale la ngay jàngale doo ko xam. Ndax dépense ba sa bopp bi. Te dépense dafa nekk loo xam ne sànq tonton gisee wax na ko.
Wallaay.
À vie la. Dépense du benn fan, du ñaari fan, à vie la. Fekkee yaa ngi sa ruu, à vie nga koy def. Xaw ma nag. Mais kon daal li ma ci mën a souligner, ma ci souligner mooy jàngalekat yi mënuñu ñàkk ci réew mi.
Wallaay. Aca Coro, ana lan ngay indi si li tonton Guissé indi tey rubrique actualité muy syndicaliste yi?
Ah waa, xam nga ne fii président bu fi nekk jàngalekat moo la jàngal.
Wallaay.
Ah, kilifa goo gis fii, jàngalekat moo ko jàngal. Moo tax ba jàngalekat moom, yow dee ko teel a jox salaire am, donte tuuti na, néew na, bari na, yow dee ko ko teel a jox, mu mën a lijjanti boppam. Bañ nañ ko ba léegi fii dañu naan jàngalekat yi dañoo nay.
Wallaay.
Alors que nayu ñu.
Bilaay.
Bukki boo ko seetloo ko nay, day dem sa indi la ko yorul dara.
Wallaay.
Nayu ñu de, dañu war a yokk seen salaire yi parce que nag sonn nañu. Jàngale dafa metti. Yow nga xëy xale ba nga xamante ni yaayam yaru ko, indil la ci classe bi. Nga gis xale bu réew, gis xale bu yaru, nga bëgg nag yar ko, bëgg a jëlaat xam-xam di ko dugal ci boppam. Kon kooku moom kenn amul fayam. Jàngalekat kenn amul fayam. Li woykat ba woyoon Fallou Dieng naan sëriñ bi la jàngal, waaw waaw, amoo fayam.
Déedéet.
Effectivement, kenn amul faykatu fay Jàngalekat kenn mënu ko fay, muy bu daara beeg bu école bi.
Jàngalekat bi.
Mais nag moom nañ li fexe ba di leen fay seen salaire moom ci heure ba bu jotee ñu fay leen ko, te yokkal leen ko nag.
Dëgg la.
Ndaxte fi mu ne nii dëkk bi metti na lool de.
Dëkk bi métti na te ñoom saa su nekk dañ leen di war di jox seen gëdd, tonton Guissé.
Dëgg la.
Parce que jàngalekat bi tey ku fi doon ministre wala nga doon fi président, amaana bu ñu la jàngalul woon doo ko doon.
Te muy dëgg.
Instruction yi nga xam ne mi ngi am si gouvernement bi, amaana bu ñu la ko jàngalul woon yow doo ko xam, doo ko am. Dañ leen gën a jox seen gëdd, xam ne ay jàmbaar lañ, dañuy xëy bàyyi seen lépp ñëw di def sa bopp doom xam-xam, ñëw nag di def si bopp xale yi xam-xam yi nga xam ne yu mucc ayib la. Dama koy seet rek si sama tubarkal la borom këru xarit bi Mamadou Thioub mi nga xam ne mi ngi praticien, day feebar sax dem di jàngale ji, nekk jàmbaar nag di def ay résultats yu normal bil praticien. Ma koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar.
Waaw, li nga wax ni soxna Chacha, dëgg la. Njàngale am na solo, waaye wér-gu-yaram aussi fajkat yi am nañ solo.
Dëgg la.
Ndax nit ki balaa mën a liggéey day fekk mu am wér-gu-yaram.
Wallaay, ak xel mu dal.
Ak xel mu dal.
Wallaay.
Suñu xoolee tuuti at yi ci ginnaaw, wax dëgg Yàlla, gouvernement yi góorgóorlu nañu ci jàngalekat yi.
Wallaay.
Ndax Wax dëgg Yàlla, yokkal nañ leen seeni salaire at yi passé, yokkal leen seeni indemnité logement.
Lu ñu leen fay doyut.
Daf de nag liggéeykat, lépp loo ko jox rek, ak xam la mu yeyoo la.
Wallaay.
Wante li am solo mooy premier ministre li mu def dafa am solo, ndax négociation daf ne du ma fasuma yéene wax loo xam ne état bi attanu ko, parce que nañu waxtaan ci dëgg.
Dëgg la.
Li état bi mën, ñu ne lii la état bi mën. Li état bi mënul, ñu ne lii état bi mënu ko. Te nag boo xoolee, wax dëgg Yàlla, loolu mooy yoon. Xam nga aussi nit ñëw nga ne ko dinaa la defal dara bu weer wi dee, mu toog weer wi dee mu koy xaar gisu ko, loolu mun na ñàkk. Ba tax na daal lépp lu comme ñoo bokk réew mi, nañu waxtaane réew mi, xool li nga xam ne réew mi moom la attan, ñu def ko ndànk-ndànk ba vraiment satisfaire ñi nga xam ne mooy liggéeykat yi. Ndax wax fàttali naa la sànq ne le premier ministre syndicaliste la woon, président de la République mi moo remplacé woon premier ministre ci syndicat impôt et domaine. Kon ñoom xam nañu lan mooy àq ak yelleefu liggéeykat. Ndax ñoom défendre nañu ay liggéeykat. Kon nañu am ci ñoom yaakaar, am ne yaakaar ne dinañu jàppale liggéeykat yi, nañu fexe daal ba liggéeykat yi seen situation jëm ci kanam. Je crois que loolu am na solo.
Merci beaucoup tonton Guissé. Rubrique actualité, am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax. Saa su ne ni nga koy indee, dañ si am mbégte bu baax a baax. Ay comme que dafa daw, Yàlla baax na, ñu jël ko rek. Haj Babacar bu Seex Seydi Aboubacar. Oustaz Babacar Ndiaye.
Salaamaaleykum.
Haj Babacar bu Seex Seydi Aboubacar.
Moussa Sa, ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah.
Waaw Oustaz, man namu naa la nag de.
Wala Sa, ñu ngi lay ziar bu baax te rafetlu émission bi, déglu nañ ko, teewlu nañ ko.
Baam nga jàmm bu baax a baax.
Wala ñu ngi sant bu baax, macha Allah. Daa mel ni yéen a ngi sant weer wala yéen a ngi ci biir.
Ñu ngi lay déwénati bu baax a baax.
Walaay déwénati yéen itam, tubaarkàlla, Yàlla Yàlla sàmm.
Nuyul ma bu baax a baax waa 50.
Walaay incha Allah ñëpp dañ ko dégg bu soobee Yàlla.
Waaw Oustaz, lan moo tax ñëwoo seen plateau ko da nga daw? Lan moo tax ma ne nga daw? Li ma wax koy dégg nga ko.
Loo wax?
Lan moo tax nga daw laa wax.
Non, daw ma, dañoo nekk.
Moo yow bàyyi ma comprendre naa, xam naa lépp ba ma man. Aca ñu ngi lay dalal bu baax a baax seen plateau koor bi moo nekk deuxième numéro fii si biir BNTV Sénégal. Ñu di la ndokkeel bu baax a baax, waaye di la baalu àq te di la baal bu baax a baax, di wax ni nag saa su nekk dañu am mbégte, am contentement buñ la dalalee fii seen plateau koor, ndax yaakaar naa ni min nga jotaay bi, waaye min nga it plateau bi fii si biir BNTV Sénégal. Nuyu naa la bu baax a baax, ndokkeel la, di la wax ni nga nuyu mbokku téléspectateur BNTV Sénégal, ñu ngi lay teewlu ñoom ñëpp.
Tabarkàlla, asalaamaaleykum wa rahmatulah. BNTV Sénégal, ñu ngi jaar baax, yéen ñu ngi jaar tey rafetlu jotaay, tey gis gan gi nga xam ne génn léegi ak thème bu am solo bi nga xam ne moom ngeen doon développé ci koor gi. Dégg naa la. Ci suukar su koor ci aju jot, tabarkàlla, ñu ngay fay di ziar Bàcc Massamba ak jàmbaar gi nga xam ne moom la jàmbaar. Macha Allah, jërëjëf, tabarkàlla, sax ñu ngi ziar ñëpp daal, tabarkàlla.
Aca plateau koor bi ren maa ngi si ànd ak tonton Guissé, moom moo yor rubrique actualité, ànd seeg si Sista Thioro. Xam naa boo yegsee di leen gën a miin, moom moo yor rubrique li si internet bi. Dixon, yaakaar naa ni miin nga ko daaw si question réponse, ren moo remplacé Bàcc Massamba si rubrique cant gi. Régie ba ña ngi fa am Bàcc Massamba, waaye tubarkàlla caméraman, directeur de production Samba Ba bopp la jéeri. Miin nga ñoo ñëpp si plateau bi. Ren lan nga ñu indil tubarkàlla si deuxième numéro seen plateau koor, oustaz?
Tabaarkàlla, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Li nga xam ne moom lañ leen indil mooy yi nga xam.
Oustaz.
Waaw kay, yi nga xam ne moom day yàq koor te ñu war koo jàngee ci koor daal. Mooy yi nga xam ne moom la fàggul tey BNTV Sénégal.
Aca oustaz, dañ lay bàyyi nga développé ci thème bi. Plateau bi nag ñëpp ñi ngi lay teewlu, bu ñu amee question ñu la war a sërëxal dinañ la ko jox, waaye dañ lay bàyyi nga développé tuuti ci thème bi, ndax sa xam-xam am na solo loolu suñu biir plateau.
Moom lañu war a jàngee ci koor. Bi ci jiitu daal mooy dañ ñoo tere lekk, tere ñu naan. Tere ñu suñ soxna yi, ñett yooyu daal dañu tere ci weeru koor. Ba pare nag suñ cee defal stage 29 fan.
Ba bi di sifflé te mooy 29 fan. Bu fekkee suñu lekk gi ñu tere mooy yaa ko moom, mi ngi nii, waaye bëccëg bi bu ko jëfandikoo ba baa weer bi dee. Lekk gi yaa ko moom, ndox mi yaa ko moom, ñu tere la ko. Képp koo xam ne boo fay liggéey te nga xam ne wóor na am na bu neexee do Yàlla mi ngi lay.
Oustaz.
Ak
Oustaz, defaral connexion bi, mi ngi daw.
Connexion bi day daw, waaw. Waaw kay, ma ne. Loolu daal lu ñu war a jàngee la ci koor gi. Léeg-léeg nga dégg ñu ne li kii sa lay liggéeyee wala li kii ca ndox ma lay liggéeyee, moo tax moom këram du fay ndox. Wala këram du fay courant. Gis nga nga xam ne du fay ndox, du fay courant. Ñun ñoo koy facture, moo tax ba yow ma koy amee Yàlla na seen facture yi, yow yaa ko war a fay nag tey. Loolu dañ ko ciy jàngee ndax Yàlla dafa def stage ci bëccëg weeru koor, tere leen lekk, tere leen naan, pour ñu miin lekk lu ñam ak lekk li ñu war a lekk ak naan li ñu war a naan.
Dëgg la, Oustaz.
Benn bi affaire bu xorom mooy sa jabar ji yaa ko moom. Yàlla na ko bëccëgu weeru koor gi yëpp. Ne la bul séq ak sa soxna si bëccëg gi lu guddi gi. Waa léegi Yàlla daal doxal, ñu bàyyi doxal.
Waaw Oustaz, Oustaz.
Wàññi doosu doxaankat yi, day wàññi seen doos.
Oustaz.
Ndax sa soxna si yaa ko moom.
Oustaz, ma ne.
Ah, loolu de.
Oustaz, yaa may déglu?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Wuyul, wuyul Dixon, loolu nga laal noonu dafay am question bu mu war a jàll.
Yaa Oustaz.
Waaw, bismillah ci question bi.
Yaa Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa Oustaz, mbaa yaa ngi jàmm?
Dixon, maa ngi lay fay. Walaay, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla dolli jàmm.
Waaye yaa Oustaz, boo wooree ba ngoon sa xel ne sa soxna te du jotagul. Xanaa soxna si leewu la kon?
Waaw.
Ma ne boo wooree ba digg bëccëg.
Waaw.
Sa xel nekk sa soxna, xanaa kon soxna si lewatu la kon? Lu ci lislaam wax?
Boo bëccëg sa xel nekk ci sa soxna.
Waaw.
Waa léegi Yàlla moo lay jàngal na la nii nii lew na la, yaa ko moom, waaye lewu la ci bëccëg bi. Kon mi ngi wàññi doosu doxaankat yi, seen doos la Yàlla wàññi.
Waa ñoom célibataire yi, waaw.
Bu leen def bu koor gi jeexee rek nga gis ci normalement bu ñu wéree, bu fekkee leen weer bi faj wér nañ, ngay gis ne yem nañ ci seen soxna léegi.
Ah, yaa Oustaz. Yaa Oustaz.
Tere dara kese kese.
Yaa Oustaz.
Léegi boo Yàlla mu ne la muñal, boo ngay muñ nag mooy wàññi doos bi safara si nekk ci yow.
Aca, aca, Dixon, demal.
Yaa Oustaz.
Waaw, aha.
Man damaa dégg benn oustaz fan yee passé, benn oustaz, kilifa la nag si réew mi sax nag, kilifa la ci réew mi. Mu ne boo wooree ba digg bëccëg mën ngaa foog soxna, mais doo egg fenn fi, mën ngaa foog moom nag, mais doo egg fenn fi.
Luy fo? Ma ne Luy fo, Oustaz?
Waaw, boo dem. Ma ne.
Ko daa bëri ko xam.
Boo Ibnu Abi Zaydin Alxayrawaani yi.
Waaw.
Ne ku o.
Oustaz, connexion baa ngi daw, dañ la koy tubarkàlla xalaatal parce que neewoo Dakar, yaa ngi ba biir Jolof. Wax dëgg neex Yàlla, boobu ba léegi yaa ngi ànd ak ñun. Loolu nag connexion bi, loolu lii mënta ñàkk, waaye yeggali rek, Oustaz.
Waaw, ma eggale mooy. L'islam dafa wax ne ki nga xam ne dafa faible day bañ a bokk ak soxnaam benn lal ci bëccëg weeru koor.
Waaw.
Léegi su fekkee ne dafay foog moom, bu dara génnee ci tubayam.
Waaw.
Bu ëllëgee day fay bis bu fekkee fayu ko.
Bu ëllëgee day.
Bu fekkee moom génn, 2 weer lay fay.
Ok. Jërëjëf.
Waaw.
Ñaar.
Ñaar.
Waaw.
Waaw.
Aja, tonton Guissé.
Waaw, Oustaz Ndiaye. Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Babacar.
Tabaarkalla, Yàlla Yàlla nangu ziar te boole ñu ko.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wéral xam-xam bi.
Amin, amin.
Waaw, man sama laaj mooy.
Waaw.
Ki nga xam ne dafa nekk ci weeru koor.
Waaw.
Digg bëccëg muy nelaw ba am lu mu génn ci kanamam. Ci gént. Ndax loolu dog na koor wala doxul koor?
Ah, Yàlla baax na.
Waaw, bu fekkee ba dara génn ci moom, bu gogee daa raxas rek dem, dara waru ko. Du fay benn bis, dara du ko war.
Ah, du fay bés.
Ndax da doon gént te yonent bi nee na baal nañ leen liñ leen forcé ak bi ngeen di nelaw ak li nga xam ne da ngeen koo fàtte.
Dëgg la, jërëjëf Coro.
Waaw.
Waaw, yaa oustaz, man maa ngi lay ziar.
Soxna Coro, ñu ngi lay ziar baax ak émission bi, maa ngi dégg yu am solo yi ngay def.
Maa ngi lay balu ak di la baal ak si weeru koor bi.
Yàlla nañu Yàlla boole baax ci weeru koor bi, tabaarkàlla, soxna Coro.
Amin, ñu fekkee ko at yu bari waay.
Amin, tabaarkàlla.
Waaw, man sama laaj mooy comme njóobeen yi ni ñuy def rek, da ci am ñi nga xamante ni da lay leer ni mën nañu woor, dërëm wokku leen, ñu ne dañuy leelal.
Waaw.
Bu ngoonee dañuy joxe ndogu te mën a woor. Ah, te war mën a woor ba pare duñu woor. Bu ngoon jotee ñu préféré joxe 500 ne ndogu lañ koy joxe. Est-ce que loolu moom l'islam nangu na ko? Genre awa gi ak ndey tuuti yooyu la ñuy def.
Waaw, mi ngi mel ni
Ak Dixon.
Ma ne.
Bël bu rafet boobu yooyu lay def de.
Soxna Coro.
Waaw.
Soxna Coro.
Aha.
Mi ngi mel ni gàmm jot wala màggal jot nga jox nit paas mu dem, moom moo dem, yow demoo.
Dëgg la.
Léegi bu koor jotee, képp nga xam ne mën ngaa oor, dara jot la nga war a oor te ooroo, loo man di joxe te mën a oor te ooroo, loolu nga joxe, ka nga joxe moom moo am chance, waaye yow dara nga ci dul am.
Ah, kon awaka taalibe sëñ Mansour bi, dégg nga loolu.
Mi ngi mel ne aj Màkka jot rek, nga war a aj Màkka te man te mu war la, pare nga jël paas bi jox ko keneen, keneen ki aji mooy am aj, waaye yow mi dem doo ci am dara.
Ah.
Jërëjëf Oustaz Babacar.
Ndax yow la war.
Oustaz Babacar.
Waaw.
Kon day tuuti, dégg nga loolu.
Jërëjëf Oustaz Babacar. Waaye kañ lañ lay am si plateau ko, incha Allah rabbi? Ndax gars yi ñu ngi lay laajte boobu ba léegi, namm nañ la nag de.
Incha Allah, kañ lañ koy dawalaat rek, bu soobee Yàlla dinaa def le tout ba bii di ñëw ma fekke ko, kañ lay amaat.
Incha Allah rabbi, loolu tubarkàlla, chaque jour la rek Oustaz, chaque jour ñu ngi si plateau ko BNTV Sénégal. Yow heure boo disponible rek, Ndiaye Diatta.
Ah, Oustaz.
Bientôt incha Allah, su ma wàññeekoo.
Macha Allah, plateau bi day
Su ma wàññeekoo rek daal di ñëw daje am yeneen plateau incha Allah yu am solo, ñu ngi waajal yeneen yu am solo ci plateau bi incha Allah.
Xam nga man xam nga man xam nga man dama laa namm. Xam nga dama laa namm da sénégalais yee may réclamé.
Waaw, xam nga ñu ñaar ber.
Aja Oustaz, ñu def tàkko bu dul tàkkali ko ba suba incha Allah.
Daal laa xam soxna Coro daal laa xamul ay mbiram, waaye yow moom macha Allah. Coro moom toogaguñu ba ma xam temps am nu mu demee.
Jërëjëf Ndiaye Diatta, yàlla na xam-xam bi gën a yokku si barki Seydina Mouhamed. Yàlla bàyyi la fi ba suñu kanam a kanam a kanam, nga yàgg fi loolu tànd ak wér, gën di ñu gindi Ndiaye Diatta Ndiaye. Ba suba ak jàmm incha Allah.
Waaw, ba suba incha Allah ci beneen plateau ak beneen façon.
Incha Allah.
Ak BNTV, macha Allah, ñëpp di ko xaar def ko ci kanam.
Jërëjëf Oustaz.
Waaw.
Jërëjëf taalibe Serigne Babacar Sy Mansour bi, tubaarkàlla, borom ñaari galon yi moom nag, wax dëgg neex Yàlla Oustaz moom ah Yàlla baax na nag. Tons dafa mel benn nga yor kër ga de.
Waaw, benn de laa yoragum, laa yoragum.
Ah, gum papa.
Waaw, gum.
Dixon, xam nga man damaa tiit nii. Oustaz Babacar a ngi si ñaar.
Moom daal ku ko amul daa mel ni
Non, déet, ñun fi mu toll nii nag ñun ñoo samp ñun. Ñun déet, waaw papa, déglu ma rek ma wax la. Sama yaay gisa maa ba de boo amee am beneen ñaar. Ñooy sëy sëy.
Ah, yéen nag yéen a ngi bëgg a.
Lii moom yaay maa la ko wax, boo naree am ñaar maay sëy sëy bi.
Baax na, bala ñoo defaat incha Allah rek plateau bi déwén.
Waaw.
Ah, dinaa la ne sa sa nijaay am na
Mooy yow papa day fekk sa poche vide, day fekk sa poche vide papa. Aja, dañuy dem pub léegi, yegg si waat léegi léegi seen plateau ko wax fii si biir BNTV Sénégal. À tout à l'heure.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, lu neex lu dàq neex, lan moo neex foofu?
Rek seen café gi nga xam te ni nag nee naa ko muy café Touba cant gi di première qualité café Touba.
Café Touba cant gi moom moo neex foofu ay ca 100% naturel, 100% inspiration.
Soo bëggee naan café Touba nag ba mel ni yaa nga biir Touba, jëfandikoo café Touba cant gi, doo ko rëcc benn yoon ndax cafka rek la acca.
Ay ca boo ko bëggee nag mën ngaa ñëw fee ci suñu siège ci diwaanu Kër Mbay Fall, wala nga woote suñu numéro commercial.
Nga nekk ci Afrique wala lu ko wër, bëgg ci café Touba cant gi, mën nga ñëwoo ci suñu numéro commercial.
Di 77 234 55 52.
Ñu di la ko foo mënta nekk incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mën ngaa woote kon ci 77 234 55 52, 77 234 55 52. Bu la bëgg ci quantité rek, boo ko bëggee, boo woowee Adja mu daal lay indil kon café Touba cant gi.
Café yu neex rek ngay naan.
Merci beaucoup. Ginnaaw bi ñu demee pub ba daal di yegsiwaat seen plateau koor, yow mi may doog a dab, yaa ngi sa mission seen plateau koor bi nga xam ne mi ngi am tous les jours durant tout le mois de Ramadan, chaque 21h fii si biir BN TV Sénégal et sur toutes les plateformes de BN TV Sénégal. Ñu ndokkeel laal leen bu baax a baax, waaye ziar leen bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu demee pub nag, faaw ñu nuyu suñuy partenaire, waaye ziar leen bu baax a baax. Ñu ngi nuyu tubarkàlla Jibi Ndiir, borom seet si ma création, Kër Mbay Fall, en face terrain Manko. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, waaye di ko ndendokkeel Iba Meng Daaru Minam Couture, Caaroy Caaroy la ne tubarkàlla. Boo fa demee, nee naa leen lépp luy ñaw lu baax, boo fa yeggee tubarkàlla, moom dala koy daal di ñawal sa xol bég. Léegi Dixon sol ne tubarkàlla da koo mën ak koo mën a ñaw tenue africain ba Iba Meng, xam naa nan naa la fa yóbbu. Di nuyu Abdou Ndiaye Baye Fall, borom Lamp Fall, ba borom Lamp Fall tisi fële sa caaro yi, moog Iba Meng sorewuñu. Nee naa boo jëndee tisi si Abdou Ndiaye, da ngay dem si ba mu daal di la koy ñawal tubarkàlla nu mu gën a yembee. Waaye nag dañuy nuyu bu baax a baax ja fële dem fële sa Jaxaay, fekk fa Wali Rasoul, borom tisi yu baax yi. Nee naa leen ñu namatuñu Inde, namatuñu Chine, namatuñu fenn. Lépp loo bëgg si qualité marque tissu bu rafet, boo demee si Wali Rasoul fële sa Jaxaay, da nga ko fa am bu soobee Yàlla. Waaye nag duñ si jug, duñ si wet bu baax a baax, dañuy nuyu Abdoulaye Gassama, boulangerie Mame Cheikh Issa Diène, borom Lagan, fii si kër Mbay Fall, fii si kër Mbay Fall Toul Diaz. Ñu koy nuyu bu baax a baax. Mburu bu neex tubarkàlla, ay croissant, ay petit pain yu neex a neex a neex tubarkàlla. Boo demee fële si Abdoulaye Gassama fii nii si kër Mbay Fall, di nga ko daal di am. Waaye nag du ñu si weet benn yoon, dañuy nuyu bu baax a baax suñu yaay Fatou Kiné Ndiaye, borom complexe Serigne Fallou Couture fii si Rue 10. Ay ñaw yu baax, yu classe, yu moderne. Boo demee sama yaay ja dana la ko ñawal bu baax a baax. VDN Serigne Saliou Touba Taïba automobile, près de Sen TV. Nee naa leen lépp luy oto bu baax, lépp loo xam ne oto bu baax la, boo fa demee tubarkàlla di nga ko fa fekk, te bu la ko jaayee da ngay daal di bég, da ngay daal di kontaan, te day am garantie. Nee naa la nag bu ñu fa jógee dañuy dem si Abdourahmane Global Assistance. Boo bëggee dem voyage, bëgg billet bu wóor, bëgg loo xam ne boo fa demee tubarkàlla kenn du la wëññi wala kenn du la ne sa billet bi baaxul, demal nga seet si Abdourahmane Global seet si ma tubarkàlla, moom Global Assistance voyage. Ñu koy ndokkeel baax a baax, di ko ziar. Ñii nag lañ fas yéene àndal seen plateau koor fi si biir BNTV Sénégal. Saa su nekk nag duñ si wéet benn yoon, ñoom la ñuy àndal, ñu doon ñu gore ñu baax. Waaye nag du ma fàtte mukk si àddina Soda Pouye Fashion Touba Marché Zinc. Nee naa leen borom accessoire yu baax yi, borom dàll yu baax yi, pochette yu baax yi. Nee naa leen lépp loo xam ne bëgg ngeen ko si accessoire, dàll, pochette, boo demee si Soda Pouye Fashion tubarkàlla, centre commercial Touba Marché Zinc, di nga fa fekk fàllu, dina la jaay tubarkàlla. Boo demee si beneen place bi, rakk jàng fa, baax nañ, mën nañoo jaay lu rafet tubarkàlla. Seeni bagage jógewul fii, dañ koy dem di ko jënd ji fu sori sori pour bégal sénégalais. Waaye nag duñ si wéet benn yoon, dañ si ànd ak bu baax a baax Takko Création, la reine du foulard, foulard bu rafet, foulard bu nice. Waaye nag nee naa leen boo fa demee tubarkàlla, make-up yu rafet yaa nga fa, borom kër ma Massar en face préfecture bi. Tonton gisee saa su ne ñii lay àndal sama plateau ko Dixon, ñii lay àndal ñu baax loolu te bari valeur. Waaye nag ñooñu buux boobu ba léegi bàyyiwuñ benn yoon. Dañuy dem rubrique tubarkàlla si internet bi. Tey lu xew?
Waaw ma chérie, tey li ma la indil.
Laajal ma ko lu xew tey, Dixon.
Ah.
Laajal ma ko lu xew tey.
Ko moom toppkaa rek la ñuy def moom.
Bu démb bi mu fi indi démb, bu mu ko fi indi tey de. Ah, bu mu fi indi tey de, papa.
Non, bi may indi nag moom dafa neex te xam naa dina neex sénégalais yëpp, macha Allah, jéeg ji kontaan ci, borom kër yi kontaan ci.
Kon xaar ñu def nii rek.
Te Aziz Ndiaye bi ak Aïssa Rasoul, macha Allah. Ñu
Ah, nga ne loolu lu neex la. Yow loolu kaa yi ma si dégg lépp, nga ne loolu lu neex la.
Ah waaw.
Coro yow génn si li nga nekk nag.
Bu ñii bañee ñii nangu. Li ñaar bu ñu waa critique moom mënul ñàkk. Parce que léeg-léeg nga gis Waaw, lii ñu def ci ngénte bi mënoon nañ ko dimbalee néew di doole yi.
Live yi ma si dégg.
Dëgg la nag, waaye doom bu góor dafa neex. Ah.
Mère bi taasul mère bi taasul na ko de.
neen mel ni Macha Allah. Ah, goro ba tamit.
Dégg naa doom ji en or la ko jox.
Waaw.
Ah, en or laa dégg na mu jox xale bi.
Jabaru Baye Ndiaye.
Da koo mën rek.
Dama jooy ba wadd.
Mais da koo mën rek. Da koo mën rek.
Nañ ma ko aal, nañ ma ko aal.
Macha Allah, teral sa jabar dara nekku ci. Dañ cee kontaan.
Dëgg la.
Di la wax nag ni la gis nga Sénégal bu góor yëpp meloon ni Aziz Ndiaye di teral jigéen.
Ak sëñ Saliou.
Léegi Sénégal mel ni màkkatar mu kanam.
Ak sëñ Saliou.
Ak sëñ Saliou Ndiaye, macha Allah. Mais xoolal nag góor yi sant Ndiaye ñoo baax.
Waaw.
Gis nga góor moom. Na sant Ndiaye ak am na nag ñu mel ni Ndiaye nii, macha Allah.
Ak sama papa tonton ak sama papa tonton
Am na fi góor yu mel ni Ndiaye nii.
Masamba ndax gis nañ ni mu yoree sama yaay femme si gàlle bi.
Waaw, macha Allah. Mais nag mais nag ñi amul tamit, ah, seen jëkkër yi amuñu lu mel ni yoruñu comme li Aziz Ndiaye yorit, Nañu comprendre seen jëkkër yi.
Dixon kañ la ñuy wax ak ku mel
te xam ne Jigéen respect la gën a soxla.
Mais man li ma si dégg dafa bëri. Li ma si dégg dafa bëri daal.
Ak ko Ah.
Li ma si dégg dafa bëri.
Bëri na.
Kaa yi ma si dégg dafa bëri.
Kaa yi bëri na.
Live.
Bëri na torop.
Live gi.
Ndax ak live yi mi ngi noonu, liveur yi ku nekk di la liveal. Macha Allah, ma leen di ñaanal yal na leen cet seexlu, macha Allah, seen couple bi. Ndaxte ñi ngi naan waa lu tax aaw ba ñëwul.
Waaw.
Waa ji dafa Lu tax aaw ba Dafa juboowul ak goro yi.
Xam nga damaa seytaane. Loolu laa doon xaar nga ñëw si.
Lu tax aaw ba ñëwul? Ah, mère ba goro ba di taasu fee naan ko ay sa yaay j'adore.
Mais nag Coro Yaa mujjee ñëw.
Yaa mujjee ñëw.
Yaa gën a neex.
Yaa gën a neex yaay j'adore. Mais nag fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Di wax ni awa buuru këram moom it na muñ ko ay wal sa moome xëy na moom it amoon na bésam ñu defal ko lii.
Lijjantil nga ma kaa bi lu tax aaw yaay ñëwut si xew mi. Lijjantil nga ma kaa bi. Ka Coro nag boo indee kaa nag fii si biir plateau bi dee ma ko toppal nag.
Awa yaay nag dama for ci wewu tànk ñu naan rakk ja moom la ñu jëlee ci place am.
Waaw.
Ah, daal di koy jox Doomu taw Aziz.
Daal Ndakaaru. Waaw.
Léegi nag loola neexu leen.
Waaw.
Dégg naa ñu jote ci.
Ah.
Waaw.
Noonu la kaa bi demee.
Loolu de la ñu wax.
Waaw.
Waaw, waaye nag ak lu mën di xew daal, man li ma neex ci xew mi mooy Aziz teral na jabaram.
Waaw. Yow daal looloo la sax si xew mi.
Waaw.
Yow Yow loolu rek nga xool si xew mi.
Xale bi sañse na. Takk na or. Ah, man daal loolu laa ci xool. Moom it teral na ay goroom ak i njëkkeem, ay njëkkeem ak i goroom gërëm nañu ko.
Tons.
Mais daal xam naa ni société Sénégal sëy fi metti na, teraanga bi tamit war nañ ci wax.
Posé foofu sa loxo ma xool tonton Guissé tubaarkaar rubrique actualité bi ngay indi nii, lan la si jàngat si xew Aziz Ndiaye bi? Ñi ne yàq gi bëri na, xaalis mi fa joxe bëri na, mënoon nañ koo jox néew di doole.
Waaw Sasa.
Waaw, ma yaakaar ni comme sa jabar danga koy dara.
Xam nga li Coro wax.
Waaw.
Moom daanaka mook àdduna ñoo ànd.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg Yàlla jigéen amul njëg. Te jigéen loo ko teral doyul.
Dëgg la, amuñu prix de.
Ndax jigéen amul prix.
Dëgg la.
Wante nag li ma ciy jàngat mooy nit ki aussi boo nekkee ci benn société di ci dund, da nga war a jéem a jàng sociologie société bi ngay dund.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee Sénégal fii ñu toll nii, wax dëgg Yàlla ñi seen loxo jotul seen ginnaaw bari nañu.
Dëgg la.
Ba tax na nit lépp lu muy def, même boo ko mënee, boole ci sutura dafa am solo.
Dëgg la.
Parce que du nit ki lu mu mën rek na ko def.
Dëgg la.
Ndax da ngay def, da ngay bàyyi xel ñi nga xam ne bëgg nañu def mais amuñu.
Dëgg la.
Te gis nga suñu société bi ni mu bindoo, nit ñi toppandoo moo leen di dugal ci lu baree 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 bare. Mais da ngay xool sax, da ngay yore soxna, ngeen toog di seetaan benn film rek, mu gis ki nekk ci film bi ni mu comporté woo rek, moom mu bëgg a imposer borom këram ne man il faut mu mel ni kii, mel ni kii, te xamul ne réalité yi du benn. Parce que nit ku nekk Yàlla moo ne naa si mustalifuuna, maa bind te yamaliwuma.
Dëgg la, jàng naa loolu.
Moo tax mu signalé ñu suñu juróomi baaraam yi.
Waaw.
Donc nit ku nekk, wax dëgg Yàlla am mënul yem. Waaye nag bëgg nañu aussi, wax dëgg Yàlla boo dëkkee nekkee ci société, nga jéem a comprendre société bi nga nekk, ba xam ndax lii mën naa ko, war naa ko def, wala mën naa ko, waruma ko def.
Jërëjëf tonton Guissé.
Loolu am na solo.
Waaye nag tonton Guissé, doguma la. Kuy raam di la bokk bu amee oto dugal la ci.
Dëgg la.
Waaye xale yu góor yi nañu jàngati Aziz Lani. Ndaxte boo amee sa 10 dërëm, ah, joxal juróom ñaari wala juróom ñett yi sa jabar.
Waaw. Dëgg la.
Di ko teral. Waaye xale yu góor yi da ngay gis fii ñu yor seen aawo.
Waaw.
Duñ ko mënal dara. Ni ko fa ñu ko dem di doxaan, di takkal gel ba or te duñ ko takkal seen jabar, te loolu teguñu ko fenn.
Loolu moom képp ku koy def
Mais Dixon bi ngay joxoñ.
Samba alaar boobu la.
dama ne Loolu ku koy def ku ne, Sacha Coro, loolu ku koy def ku ne doo responsable.
Mais bay say woom.
Non, nit un responsable.
Mais looloo fi bëri.
Gis nga, man dama ne jigéen mooy miroiru jëkkëram.
Dëgg la, il est le berceau de l'humanité.
Ci góor gu gore gu ko xam.
Gis nga doomu aadama ñu ngi lay respecté ci sa jabar.
Dëgg la.
Te muy dëgg.
C'est comme jigéen ñu ngi koy respecté ci jëkkëram. Parce que tey
Man de daan naa wax ni ku ma ñeewul sa aaw du ma doon sa ñaareel.
Te muy dëgg nag.
Ba ma ñeewee sama aaw jëkkër laa doon ñaareel la.
Waaw, parce que aussi Nit da nga war, góor dafa war a fiire jëkkëram, jëkkër dafa war a fiire jabaram.
Yeggalil foofu. Dëgg la.
Waxuma fiiraange ci vrai sens bi moom.
Yu sadik yooyu. Waaw.
Mais fiiraange boo xam ne mooy tey sama jëkkër ji warul génn sol lu tilim.
Ah,
Sama jëkkër warul lekk lu naqari.
Dëgg la.
Sama jëkkër warul xeeñ parfum bu neexul.
Dëgg la.
Loolu mooy fiiraange jigéen ak borom këram.
Wallaay dëgg la.
Maanaam ji góor aussi li mu war a fiire jabaram Mooy war nga ko teg ci dans les très bonnes conditions.
Effectivement.
War nga ko may jàmm. War nga ko may sutura. War nga ko may teraanga. Parce que nag ñaar ñoo xam ne ku nekk da nga bàyyi sa lépp, tànn ngeen ànd ngir Yàlla. Mais ñooñu ku ci defal sa moroom dara jomb ko.
Jërëjëf.
Kon nag maa ngi gën a woo daal góor ñi ak jigéen ñi, ñu xam ne sëy dafa sacré. Kon nag sëy dañu war a jàppalante, dañu war a dimbalante. Sëy mbëggeel rek moo ci war a nekk.
Daal Ndakaaru.
En tout cas daal loolu xewoon noonu ci kër Aziz Ndiaye. Diggante moom ñaareelam bi. Ah, man moom rafetlu naa ko loolu, wax dëgg Yàlla. Ndax Jigéen.
Waaye rafetlu waaye. Rafetlul.
Jigéen kenn amul njëgam.
Dama waaru fi mu toll nii. Dëgg la.
Jigéen de ñàkk ko mën a jënd mën nañu koy maye.
Ñun daal kontaan
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu moom doon na loo xam ne rafet na.
Dëgg
Rafet na maanaam ci boo ko mënee.
Dëgg la.
Rafet na. Mais boo ko mënul da ngay xam la nga man. Nga yem ca.
Dëgg la.
Tey jéem.
Man wax loo man boo tëddee
Booy jéem bu yàggee Yàlla mënal la.
Waaw.
Aziz nga defal ay sa rasul noonu. Ah, faanaa ko de.
Dëgg la.
Waaye yoruma ko, du ma ko def moom boo léegi.
Ñaan nañ ñaan nañ Yàlla nga am ko.
Non, Jéem boo sabab loo rek Yàlla jàppale la.
Laay waxaat de.
Waaw.
Ma koy dàq. Man damaa paas ñëw, ma paasee ñëw damay liggéey. Su ma liggéey ma tey sama jabar naa ko teral. Waaye nag du ma dàq loo xam ne si. Wax dëgg Yàlla yoruma ko. Mu nga doomu aadama.
Waa def loo man, wax loo man, boo tëddee nelaw.
Waaw, ndax boobu léegi maa ngi gis ne maa ngi gis ma joxoon yow coro.
Bu la kenn tax a def loo
Waaw.
Ndax man daal dama ca xaw a gaar waale. Waaw.
Non, maa ngi jéggal.
Aja.
Gaaruma leen, dama bëgg góor yëpp roy ci Aziz. Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee yaa Aïcha moomu ndeysaan, ah, da ko doon teral, macha Allah.
Dëgg la de.
Yonent bi moo njëkk a jàngale pour ñuy teral jigéen.
Dëgg la.
Te gis nga ne góor gu la gën a mën a teral jigéen moo la gën a mën a tedd. Mais nag góor gu la mën a toroxal jigéen moo la gën a torox.
Jërëjëf Sista Thioro, la reine du bazar. Loolu la ñu indiloon tey seen rubrique li si internet bi. Ñu si am mbégte bu baax a baax, am contentement, bégg nañ nag tubarkàlla ma Lamine Fatim Bakary, kontaan nañ si moom bu baax a baax. Waaye nag saa su nekk li may wax, nañu bàyyi ñi war a sëy rek sëy, waaye nañu bàyyi ñi nga xam ne dañuy wujje ñu sëy si jàmm ak salaam. Aïcha xale la, miss ma nga toog sa kër ga uuf njaboot gi. Bu ñu leen bàyyee rek dinañ nekk si jàmm, waaye bu ñu leen bàyyee rek ñoom dinañ uuf seen jëkkër.
Macha Allah.
Roboot rogganti toog sa kër ga di sëy sëy yu normal. Ndax goro yi tubarkàlla des fois ni ñuy mëñalante njëkke yi nañuy xaw a bàyyi mu wàcc tuuti. Dañoo jóge suñu kër nday, jóge suñu kër bàyyi, ñëw bàyyi lépp ñëw seen kër yi toog di sëy. Nañuy mëñalante, ñu bàyyi nag tubarkàlla wujj yi di sëy seen teeyu bakkan ak jàmm.
Surtout loolu.
Bégg nañ Malamine Fatim Bakary, Yàlla na bébé bi dundu taam ndey ak baay. Dañuy def tàkko bu dul tàkkalikoo tubarkàlla. Day naa tey rubrique seen actualité moom moo tëj émission bi. Tonton Guissé, ba suba incha Allah si beneen plateau ko.
Waaw, incha Allahu rabbi, di tàggoo tàggatoo bu dul tàggatoo rek. Ndax vraiment suñu mbokk internautes yi, ba weeru koor wi dee incha Allah. Kon nag suba incha Allah dinañ ñëw fii ci plateau bi, indiwaat leen beneen rubrique, indiwaat leen yeneen thèmes yoo xam ne vraiment seen xol dina sedd.
Incha Allah. Merci beaucoup tonton Guissé moo yoroon rubrique actualité. Sista Thioro.
Waaw, di leen waxaat à demain incha Allah, di ñaan Yàlla may ñu fekke suba ak jàmm incha Allah. Na woon fa woon, bu soobee Yàlla ñu indiwaat lu gën a xeere suba incha Allah.
Mais tey ku la solal ni?
Ah, tey moom c'est ma copine qui m'a habillée.
Rafet na, macha Allah.
La tigresse Aïcha Kane. Merci beaucoup. Waa di ko gërëm, di gërëmaale sama dëkkandoo yi, macha Allah, bàyyuma kenn nag. Muy ci sama tante yi, sama yaay yi ma dëkkal, ak sama sista yi, bàyyiwuma kenn kenn, parce que man ay yaay laa am foofu, ay grande sœur, macha Allah. Kulim juum. Mënuma leen lim ñoom ñëpp nag, moo tax chaque jour dama koy tënk rek. Di leen nuyu waa Zac Mbao, bàyyiwuma kenn, Cité Cokas, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen def bisou. Di nuyu sama yaay booy, di ko gërëm bu baax a baax a baax, Juufa Njoxo Baay. Di nuyu sama papa, sama tante yi, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama yaay booy Caan Diouf fay ca cene ba gaar, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ko, macha Allah. Di nuyu waa kër ga yépp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama chéri yi ca kër ga di fa sëy, macha Allah. Di nuyu sama papa Ndiaye Mbaar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla guddal sa fan te wéral say cër, bàyyi la si suñu kanam ba ca kanam a kanam, Ndiaye Mbaar.
Merci beaucoup Sista Thioro, la reine du bazar. Dalu Ndakaaru, ñu def tàkkalikoo bu du tàkkalikoo ba suba ak jàmm incha Allah. Mais aujourd'hui tàggu.
Excuse-moi, di gërëm sama PDG, ah.
Ah, loolu mënut a ñàkk.
Monsieur Wathie.
Dëgg la.
Ak madame Wathie, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm Massamba.
Samba Ba, directeur de production.
Voilà, moom mi ñu nekkal ci caméra bi, macha Allah.
Wallaay, lu fi yànji moom la.
Mooma, macha Allah.
Dëgg la de.
Di gërëm waa plateau bi yëpp, di ñaan ñu fekkee waat suba ak jàmm incha Allah.
Dalu Ndakaaru, ba suba ak jàmm incha Allah.
Man de xam naa ne tur boo xalaat di ma ko jox.
Bu sonn.
Tur boo xalaat
Mais li nga sol classe na, rafet na, macha Allah.
Chacha nag, yaay tooñ sama nawle bi nag.
Yaa ngi gis, kon yaa ngi gis affaire yi ni mu demee moom lu mu xalaat lu waaye nag garaawul.
Mais noonu la.
Dinaa ko accepté.
Non, encaissé rek.
Waaw, dinaa ko encaissé. Di gërëm bu baax a baax plateau bi ñu ko bokkal ñëpp.
Ndeysaan.
Boo gisee Chacha. Ah, suñu jigéen bi, macha Allah, mais li nga sol dafa rafet.
Macha Allah.
Ah, merci beaucoup. Madame Sow moo jaar fii.
Di remercier bu baax a baax Samba, moom it ne ci caméra bi, moom it lépp lu fi rafet, lu fi yaañji rek.
Walaay moom.
Moom moo ko def.
Walaay dëgg la.
Waaye ka ca régie ba, ah, bàcc ma Samba Baye Fall ndaw bi.
Walaay.
Ah, ki nga xam ne mooy série madame Waañ moom it.
Taalibe Baye Jili Mbàkke
Waaw, taalibe Baye Jili Mbàkke borom léegi léegi.
Walaay dëgg la.
Moom tamit jàmbaar la, liggéey rek la xam. Soo wax ja bëri du moom de, waaye bu jëf ji rëyee moom ma.
Dëgg la.
Kooku mooy bàcc ma Samba.
Walaay dëgg la.
Waaye nag di leen jox doog daje incha Allah suba ci même heure, même fréquence. Ah.
Ku la solal tey?
Ki ma solal nag, kii mooy Nabi Fall.
Macha Allah.
Ahmed Fall.
Macha Allah.
Kii mooy Rasoul Fall, sama waa ji. Nee naa la bisu bi réeree moom moo ko for.
Wallaay dëgg la.
Waaw, di leen jox rendez-vous suba incha Allah, même heure, même fréquence.
Jarul nga may wan montre beeg verre yi ndax duma ko lim. Ba suba ak jàmm incha Allah wa rabbi. Merci beaucoup DJ Dixon. Moo ñu indi rubrique cant gi. Nee naa leen saa su nekk nag dañuy am mbégte, am contentement bu baax a baax. Dañuy bég loolu si plateau koor bi comme niñ koy amalee nii. Nee naa leen yow mi ma doon bàyyi nopp, maa ngi lay jaajëfal. Yow mi ma doon seetaan, tubarkàlla, maa ngi lay jaajëfal, di la ndokkeel, di la wax ne nag ñeneen tubarkàlla ñi dul jàpp seen plateau koor, jàpp leen ko ndax ngëneel la. Nee naa leen ay waxtaan yu am solo képp moo fi daal di am. Numéro service commercial baa ngi noonu ci suuf, du ma tàyyi di ko wax. Yow mi bëgg say produit jar, yow mi bëgg tubarkàlla say produit daal di jëm sa kanam, numéro commerce service commercial baa ngi noonu si suufa suuf. Boo fa tàppee rek tubarkàlla dig ñu jot, ñu daal di waxtaan ak yow, nga indi say produit ñu tegal la ko fii à bas de l'écran, di la ko jaayaleel ba incha Allah wa rabbi. Tey nag comme d'habitude, comme ki ma solal, comme que ñiy sol duñ jug, ki ma solal wax dëgg neex Yàlla, borom 3S Couture, Serigne Saliou Ndiaye, borom 3S Couture, tey tubarkàlla moom habillé comme d'habitude. Waaye nag bu kanam gi baaxee tubarkàlla, make-up bi baax, naaru Marema Ndiaye la, Anita Fashion fële ci centre commercial Khadija. Nee naa la mooy yaayu jaariyatu, saa bu koor ñëwee daf may sponsorisé. Nuyu naa ñëpp, ndokkele naa demee incha Allah